Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo bi nag mi ngi jóge ci ki nga xamante bi ne moo yore kàddu Cheikh Omar Diop, muy Serigne Khalifa Diop Ibnu Serigne Assane Diop. Mooy jotal ab nuyoo bu jóge ci Serigne Malick mi nga xamante bi ne mooy xalifa Serigne Omar Diop. Yal nañu fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Khalifa mu ne Serigne Malick mi nga xamante bi ne tey mooy jëmi Serigne Omar Diop, bég na mbégte moo xamante bi ne fu mbégte tàmbalee la tàmbalee te amul fenn fu mu yem. Ndax sëriñ bi dafa wax ne Sëriñ Malick de bu bégee sëñ Omar bég na, te sëñ Xalifa moo wax loolu. Ndax yéen ndaw ñi sigil ngeen sëriñ Omar, yéen ndaw ñi sagal ngeen sëñ Omar, yéen ndaw ñi yéen ngi liggéey sëñ Omar liggéey boo xamante bi ne benn liggéey féetewu ko kaw. Ndax sëriñ Assane mi fi mujj wuutu sëriñ Omar day def daan wax ne nan ngoy lu ci penc mi, nañ ngoy lu ci mbirum sëñ Omar ba mu booy mukk, na jolli rek jëm kanam. Te penc mii day ñi fekke woon démb xam na ne yéen ndaw ñi ni ngeen fi nekk na la fi sëñ Assane mi wuutu woon sëñ Omar nii rek lañ ko daan gàmmoo. Sëñ Assane daan dëbbe, sëñ Basiiru daan aw moom sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Modou Habib ak sëñ Maxtaar ak sëñ Saliou Diop, sëñ Abdou nekk fee ci seen wet. Muy maanaam gàmm goo xamante bi ne te yooye jamono ñooñu ñoo fi nekkoon di taaral penc mi, di sooxat mbirum sëñ Omar tey ba meññit mi tey nekk nii tey. Yàlla ngeen fi yàgg te wér. Loolu sëñ Xalifa moo ko wax ci turu sëñ Malick. Yéen ndaw ñi, yàlla bu leen seytaane fëkk, yàlla bu leen seytaane man, yàlla bu leen seytaane jàpp ba li ngeen bëgg ci mbirum penc mi ak mbirum lislaam suñu borom jàpp na leen ko ngeen am ko ni ngeen ko bëggee. Ndax tey kat penc mi ci boppam xam na ne boo waroon biir Sénégal ba Sénégal daj gàmmo bi ñu gàmmoo amul kenn gàññoo, loolu mën naa ko wàcc lislaam bu ko gën a wér ci sunna ni ko yonent yàlla Muhammad waxe woon ci Sëñ Tuubaa, waxe woon ko ci yonent yàlla Muhammad, nañ ko gàmmoo ci sunna. Taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati joojee nga xamante bi ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko, loolu day kenn ku ne xam nga ne penc mi ñu ngi koy maanaam gàmmo ci sunna, muy alxuraanul karim ak xasida Sëñ Tuubaa yi di tagg ak di jëm di liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag li nga xamante bi ne mooy cant gi ak ngërëm gi ci sëñ Xalifa Baaxoo am na fu mu tàmbale waaye amul fenn fu mu yem. Yàlla yàlla sàmm, yàlla sàmm, aar leen, sutura leen, xewalal leen ba kenn ku ci nekk ñi fi teew ñëpp ak képp ku dégg sama kàddu na ngeen si déwoon fekk la ngay noyyi ànd ak wér ak fekk ak tal ak xewal gu bari lool, te ñu fekk ko déwén ñu bari lool. Barke Sëñ Tuubaa Cheikh Omar Diop borom penc bi, jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tànnal sëñ Cheikh mu ñaan tànnal leen sëñ bi ñaanal bismillah. Bu ko defee bu ñu paree ñu dimbale ci organisateur bi dajalewaat bagage yi incha allah bismillah. Amiin yaa rabbal alamin, amiin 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 yaa rabbal alamin, amiin amiin yaa.